Bismillahi arrahmani irrahim. Bokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul quraanil karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajuma ju jot ci waxtu wi. Ci ajuma ji weesu ñoo ngi taxawoon ci laayab 24 ci suratul jinni, te mooy fi nga xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax na yonente bi na ko waxal ñii la wër ni leen yow day mënoo aar sa bopp, mënoo fegal sa bopp dara, mënoo jariñ kenn lenn, waaye te mënoo fegal kenn lor. Yow daal li nga mën mooy jottali li la Yàlla yónni. Képp ku mooy Yàlla nag, mooy ab yonentam, kooko safara jahannama mooy këram te dafay sax ba faaw. Mu teg ci ne nag ñoom ñooñu lay wedd di yéefar yooyu di bàkku ci sa kanam di wax ne ñoom ñoo ëpp mbooloo, ñoom ñoo ëpp doole. Bu yowmal qiyaamee bañ gis mbugal mi leen Yàlla digoon, bañ jàkkaarloog moom, danañ xam man adaafu naasira wa aqallu adada, kan moo gën a néew doole, kan moo gën a néew ñu lay dimbali, ak kan moo gën a néew ab lim. Loolu ab tëkku la ngir wane ne yéefar yi ak seen lim lu mu bari bari, bu yowmal qiyaamee bañ janoog mbugal ma day mel ne seen lim daa néew ndax ñàkk pexe ak ñàkk kàttan. Ginnaaw bi loolu jàllee nag, Yàlla joxaat ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeenteelu yoon ne ko qul, waxal yow yonent bi, waxal gaa yi ba léegi ne leen in adri aqaribum ma tuadun, man day xawma ba xam ndax li Yàlla dige ci ak fay war koo fay ñi ko gëm, ba noppi itam dige ko ci am mbugal war koo mbugale ñi ko weddi, xawma ba xam loola aqaribum ndax loolu dafa jege, am yaj'alu lahu rabbi amada, wala boog Yàlla da koo def muy loo xam ne daal lu sori la, ab digam ca kanam a kanam la, loolu man xawma ci dara. Ni leen daal man ñii daal di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damay jot li ma Yàlla yónni, waaye nag mbugal moomu nga xam ne moom la Yàlla dige ci képp ku ko wedd, wala fay gi nga xam ne moom la Yàlla yi fay képp ku koy jaamu, loola moom xawma kañ la, loola xawma kañ la, xawma ba xam lu jege la, xawma ba xam lu sori la. Lim jublu ci loolu mooy daa bëgg woon yéefare ne leen yi mbugal mi leen Yàlla dig moom faaw dina am, waaye nag mën naa nekk lu jege comme mën naa nekk itam lu sori, ndax loolu moom Yàlla rek moom moo ko xam. Kumpa la goo xam ne daal Yàlla xamulu ko kenn, Yàlla xamulul kenn kañ la bis penc di ñëw. Loolu moo tax mbugal moom mi mun ma doo ko ci wax leen kañ la, mbaa may wax ñi ma gëm xéewal googu ñuy am bu yowmal qiyaamee kañ leen ciy jot, waaye nag faaw dina ñëw, faaw dina ñëw, moo xam mu gaaw moo xam mu yeex. Bi mu waxee loolu ba noppi nag mu indi añ la, mu indi aw añ la, aw lay, maanaam layal li mu wax. Daal ne Yàlla moomu nga xam ne moom mooy mbugal ñi ko weddi tey jox ak fay ñi ko gëm, kooka mooy aalimul xaybi, mooy ki xam kumpa, mooy ki xam la ñëwagut. Moom Yàlla mooy ki xam la fàddu la ñëwagut, moom moo xam kañ la leen di mbugal yéen yéefar yi, ndax loolu ci xam-xam Yàlla rek la nekk. Moom mooy ki xam lépp, xam lu nëbb ak lu feeñ, te daa bokk ci ay secret moom Yàlla mu nëbb loolu ba du ko wax kenn, loolu daa bokk ci mbir yi nëbb. Kon moom moo xam kañ la leen di mbugal, moo xam itam kañ lay fay jullit yi ko gëm seenu fay bu yowmal qiyaamee. Aalimul xaybi moom Yàlla moom mooy ki xam kumpa, te fala yuzhiru ala xaybihi ahada, moom Yàlla moomu kumpa googu du ko feeñalal kenn. Kumpa googu nga xam ne mooy la nëbb la fàddu, te mooy bis penc kañ lay ñëw, kañ lay mbugal yéefar yi, kañ lay jox yool ñi ko gëmoon, loolu moom Yàlla du ko wax kenn. Daa bokk ci nëbb nga xam ne moom Yàlla moom moo ko jagoo. Kon loolu daf koo wax ngir gën a feddil la weesu ci ne xawma ba xam mbugal mi leen Yàlla mbugal ndax lu jege la wala ndax lu sori la. Bi nga xamee ne kon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ne ne Yàlla mooy ki xam kumpa, te kumpaam googee du ko feeñalal kenn, fala yuzhiru ala ghaybihi ahada. Dafa am nag lum ci settee, Loo xam ne Yàlla moo ko ko wax loo, te mooy Yàlla kumpaam googee kenn du ko xam illa man irtada min rasulin, lu dul xanaa koo xam ne Yàlla gërëm na ko, koo xam ne Yàlla tànn na ko, Yàlla bëgg na ko wan dara ci kumpaam, te ñooña ñooy yonante yi. Yàlla daal kumpaam googu du ko wan kenn lu dul kum gërëm, kum tànn ci ndawam yi nga xam ne ñoom la yónni. Ndawam yooyu mu yónni moom, ku ko ca neex mën naa xool la ko neex ca kumpa ya, lenn ca kumpa ya, du sax lépp waaye lenn ca kumpa ya rek mu xamal ko ko ca. Ndawam yooyu nag moo xam ci nit ñi lañu bokk comme yonante yi, moo xam ci malaaka yi lañ bokk comme malaaka yi mu daan yónni di leen sant ay liggéey. Kon Yàlla mooy borom kumpa goo xam ne du ko wan kenn lu may ñamu gërëm. Illa man irtada mooy lu ñamu gërëm, mooy ñam tànn daal, ñoom dañ leen wan yenn kumpa yi, dañ leen koy xamal, ñuy xam lu ñëwagut ci ndigalul Yàlla. Loolu nag Yàlla da koy def ngir tere la ko ñooñu ndawam yooyu, moo xam ne ay yonente lañu bokk ci nit ñi mbaa ñuy ay malaayika, da koy def ngir terale leen ko. Fa innahu jum wax day dellu ci Yàlla. Fa innahu moom Yàlla moomu nga xam ne mooy borom kumpa te di ko xamal lenn ci ay jaamam, ci ay yonantam. Fa innahu moom Yàlla moomu yasluku min bayni yadayhi, dafay sol kumpa googu su ko bëggee xamal ab jaam, da ko koy sol min bayni yadayhi ci ginnaawam wala boog ci kanamam, wa min xalfihi ak ci ginnaawam, rasada ba noppi itam di ko fuuglu, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Baatu bi yasluku bi mu jëfandikoo mooy kuy sotti dara ci dara ba noppi itam xereñe ko lool, am ceeg farlu gu mat sëkk ba loo ngay sotti du tuuru du moy, da cay dugg. Maanaam ku bëgg a dugal dara daal ci biir dara, fexe ba mu dugg ca te du moy du jàdd, loolu mooy yasluku. Li mu bëgg a wax mooy Yàlla kumpa yi nga xam ne mi ngi koy xamal lenn ci ay jaamam di ay yonentam wala ay malaayika, su leen koy xamal da koy protéger bu baax a baax a baax, da koy sàmm bu baax ba du senn, du tuuru ba keneen wala ñeneen di ca jot. Kam bëgg mu xam ko rek moom moo koy xam. Te itam dana àgg ci moom àgg gu wér, bay te itam Yàlla da koy sàmm ba kenn du ko mën a soppi. Dara loo xam ne lu koy soppi la mbaa lu koy sikk sàkkaal du ca am, du ca am. Li tax mu ne min bayni yadayhi wa min xalfihi, li mu bëgg a wax rek mooy Yàlla day andi kumpa googu di ko jox ab jaam, mën na ko jóge ci côté bu ne, mën na ko jóge ci côté yépp, mboolem côté yépp. Waaye nag li tax mu wax kanam ak ginnaaw, ndax ñaar yooyu mooy li ëpp ci li nit di janoog li muy janool, benn li ne sa kanam mbaa boog li ne sa ginnaaw nga geestu gis ko. Loolu moo tax mu jëfandikoo min bayni yadayhi wa min xalfi. Rasada ji mu wax, ar rasd mooy kuy ñoŋal dara, kuy bàyyi xel dara di ko fuuglu ngir ñoŋal ko, ngir sàmm ko. Kon Yàlla dafay jël ay kumpaam, te mooy ay xayb yu ñëwagut, di ko xamal ay jaamam yu ko neex ci yonente yi, waaye nag da koy protéger bu baax ba keneen du ca mën a xam dara. Da koy booleeg lu koy wattu, lu koy garder ba loolu du senn, kenn du ko mën a sàcc, kenn du ko mën a sàcc. Kon illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasada. Mu ne loolu lépp nag Yàlla da koo def li yaalama. Li yaalama mooy ngir ñu xam. Waaw, xaaral ma taxaw fi balaa audio bee gudd, ñëw ci ñetteelu audio bi. Kon li yaalama an qad ablagu risalati rabbihim jum wax, ñetti wax am na ci li yaalama ci. Wax bu njëkk bi boroom xam-xam dañ ne li yaalama rusul, maanaam ngir yonante yi xam ne malaaka yi kat jottali nañ leen Yàlla yónni woon, leen Yàlla wax loo woon mu jëm si ci yonante yi, ngir yonante yi xam ne malaaka yi andi nañ lépp. Kon li yaalam foofu am na ñu wane te dellu ci yonante yi. Am na it ñu ne li yaalama Muhammad, ngir Muhammad xam ne yonante ya ko jiitu woon jottali nañ leen Yàlla yónni woon, moom itam daa war ci moom mu jottali comme na moroomam ya jottalee woon la leen Yàlla yónni woon.
Wax bu mujj bi te mooy bi gën a wér nag moom mooy li ya'lama moom day dellu ci Yàlla, maanaam dañ ko idaafa ci yasluk. Kon li ya'lama mooy ngir Yàlla ci boppam xam gum xam ne an qad ablagu risalaati rabbihim, ne yonente yooyu mu yónni woon jottali nañ la leen Yàlla yónni woon. Mooy laal Yàlla xam na xam gu wér ci ne yonente yooyu mu yónni woon, lam leen yónni woon ñoom yonente jottali nañ ko na mu ware, jottali nañ ko na mu ware. Te loolu Yàlla dafa janoog moom, nga xam dara ump ko ci, dara ump ko ci. Lu ci mën a am rek ñett yëpp ay wax la ci diggante borom xam-xami tafsir yi, waaye bu mujj boobu mooy bi gën a dëgër. Kon li Yàlla ma ngir mu xam moom Yàlla, wala boog ngir xam gum xam ne moom Yàlla daal bu yónnee ay xaybu, ay kumpa bu ko waxe xamale ay yonentam, da koy aar bu baax ba seytaane du ci mën dara, kenn du ko mën a sàcc di ko tasaare, dara du ko mën a yàq. Da koy aar ba keroog muy xam ne yonente yii kat lam leen xamaloon jottil nañ ko ñen leen yónni woon. Li ya'lama ngir mu xam moom Yàlla an qad ablagu risalati rabbihim, ne ñoom yonente yooyu kat la leen Yàlla jottil la woon lépp, la leen wax loo woon lépp wax nañ ko ci ay àtte. Wa axaata bima ladayhim, moom Yàlla moom itam dafa leen a peek xam-xamam, dafa peek mboolem yonente yépp ak ñu dul ñoom, peek seeni wax, peek seeni jëf, xam seen lépp, seen biir ak bit, kenn mënu koo jaar fenn, ndax moo leen bind, moo leen bind, sàkk leen, yor seen lépp di ko doxal. Kon dafa peek seen lépp, seeni wax ak seeni jëf ak seeni xel sax lañuy xalaat lépp, Yàlla da ko xam bu baax a baax a baax. Wa ahsa kulla shay'in adada, moom Yàlla moomu mooy ki nga xam ne lépp lu nekk ci àdduna bi xam na ko bu baax, xam na num demee, xam num toll, bu dee lu amul lim la xam ne ñaata la, bu dee ay mbindeef lañu xam ne ñaata la, kenn ku nekk na nga mel, na nga bindoo, Yàlla xam na ko. Kon foofu la jeexale saar wi, mu ne wa ahsa kulla shay'in adada, moom Yàlla moomu nga xam ne mooy yónni yonente yi, dafa xam seen lépp, buñ jottilee lam leen yónni itam mu xam ko, xam itam seeni wax ak seeni jëf ak nit ñëpp, lépp lu ne ci àdduna itam da koo takk moom Yàlla, jàpp ko bu baax a baax, xam ko, nga xam ne amu ci lenn lenn lu muy sikk sàkk, ndax lépp moo ko defar te du fàtte du juum moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon foofu la suratul jinn jeexe, muy saar woo xam ne kon nettali na lu bari ci ay mbir yu wér a wér yu am yoo xam dafa aju ci wàllu tawxiid, te mooy gëm-gëm, aju itam ci wàllu jikko, aju itam ci wàllu comportement, waaye aju itam ci wàllu xalaat yoo xam ne ay nit ñu gëmut Yàlla doon nañ ko xalaat, mu ñëw ngir weddi ko ak leeral leen dëgg-dëggi gëm ga. Lu baree bare ci ay njuumte itam mu corrigé ko moom saar wii. Kon foofu la suratul jinn yam. Incha allah ñu taxaw fii tey ci jotaayu tey bi, ba jotaay bii di ñëw ñëw yéen ci saar wi ci topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.